Bonjour waa Sénégal, bonjour waa diaspora, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Naka mu nag, yéen a si jàmm? Man Moustapha Diop, borom Pro Technologie Mobile, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ñaanal yéen ñëpp jàmm, di leen ñaanal feebar bi yàlla nañu si Yàlla musal, yàlla nañu si Yàlla musal, yàlla nañu si Yàlla musal, ñu koy dégg rek bañ koo gis. Maa ngi leen di ñaan nag sama seen bi, yéen ñëpp ngeen abonné si, parce que lu neex, lu neex, lu neex lépp mu ngi ñëw si seen yi. Di leen ñaan ngeen di abonné, di abonné, di abonné, di abonné, di abonné. Lépp lu leen jaaxal si technologie, nan ngay xamee code wifi, nan li la war yëpp si sa téléphone, nan ngay mën a utiliser sa téléphone te du ban am benn défaillance, loolu yëpp naa leen ko expliquer si vidéo yi di ñëw. Sama première vidéo ak sama deuxième vidéo def naa ko, waaye ñaar vidéo yi di ñëw moom mooy dàq. Maa ngi leen di ñaan nag ngeen di abonné rek, lu neex laa ngi ñëw. Maa ngi leen koy ñaan yéen ñëpp ngeen di abonné, di abonné rek, maa ngi leen koy ñaan. Xam naa lu neex laa ngi ñëw, Pro Technologie Mobile mu ngi ñëw. Fii la nag, Kaffrine lay xewee, Kaffrine. Waaye vidéo yi ñëpp da ngeen ko jot, yéen ñëpp da ngeen ko jot. Waaw, maa ngi leen di ñaan nag ngeen abonné.